Ngir lalal tapis rouge ki nga xam ne moo nekk seen leader di le premier ministre Ousmane Sonko. Fañ ko teg na fenn rek la ngir bëgg a dugal benn proposition de loi. Déjà sax bind nañ ab bataaxal jébbal ko ki ñu dénk Assemblée nationale de El Malick Ndiaye. Mu nekk benn projet de loi boo nga xamante ni si bu ñu ko voté, dañuy jooyanti article L29 ak L30 pour Ousmane Sonko mën a nekk candidat. En tout cas daal, jubluwaay benn la, mooy fexe ba dindi lépp loo nga xamante ni si moo nekk ak dégg lu ñagasal candidature bu Ousmane Sonko fële ca ci atum 2029 bi ñu dëgmal, incha Allah. Alors, est-ce que la question que je me pose mooy que ni est-ce que jamono ji ñoom Pastef ak député war nañoo tal la candidature de Ousmane Sonko? D'un l'autre question mooy que ni est-ce que war nañoo jàpp suñu article yi wala suñu justice bi di ko tailler sur mesure ba politicien bu ñëw rek ñu solal la ko ba mu yem ci yow?
Merci, soxna Aji. Xam nga, Wolof Njaay dafay lee wax wax yu am solo: mag tëddee njaaxaanaay di tuur ndox ne tooyuma boppam lay nag. Gis nga, waa Pastef, wax naa ko sama émission yi passé, état Pastef yi moom du am Sénégal, du mos a am, parce que Sénégal dañoo am république bu fort, am ay attekat yu xarañ, am ay bànqaas yu réew mu dëgër ñu juddu Sénégal. Dama ko wax, sosu 2024. Pastef moomuñu Sénégal ba ñoom lu leen neex rek loolu moo war a am Sénégal. Dafay ji baax ñu fàttaliku tuuti, Ousmane Sonko dafa taxaw Grand Théâtre, mu ne bu fekkee ne élection am na ci réew mi, bokk ma man la neex. Bu fekkee ne leer na ko ne éligible na, amul dara lu ko gàllankooral pour mu bokk, lan la ñuy dem di defaat, di modifier ay loi, ay L29, L30, naan dañu bëgg a dem modifier loi bi pour Ousmane Sonko mën a bokk? Kon ñoom ba léegi xam nañu Ousmane Sonko mën a bokk, ñu ngi koy doog a xam.
Mais loolu moo ko teree war a bokk aussi.
Non, ñoom dañu ne, déggoo li ma dama ne Ousmane Sonko na bàyyi Sénégalais yi muy fooyee.
Mais am nañ droit proposer loi.
Non, d'accord, dama balaa ma yegg si proposition de loi ba, dama ne man su fekkee ne dama éligible, lan laay dem di fooy woote ay plénière, ay di dugal ay proposition de loi naan dama bëgg ñu setal Ousmane Sonko? Mën a set na. Naxaate googu ak ñàkk wax dëgg googu waa Pastef nekkee ak seen secrétaire général, nañ ko bàyyi. Réew mi du réew mu caaxaan. Réew mi Sëñ Touba nekk, Alaaji Malick nekk fi, ay boroomi xam-xam nekkoon fi, ñoom Léopold Sédar Senghor, ñoom Valdiodio, xeex indépendance su réew mi, tabax république bi depuis 1960 à nos jours. Du ay waa Pastef ñoo koy yàq. Dañ ci tuuti, dañ ciy ñaaw rek. Gis nga, Assemblée nationale nag, député bu nekk am na prérogative, am na yoon may na ko mu def proposition de loi ci li mu bëgg. Waaye du question ne li mu bëgg loolu mooy am. Loi bi nga xamante ne mooy loi d'amnistie bi, bi ñu ñëwee di ko jéem a interpréter, di def lu leen neex. Sénégalais dañoo taxawal ne leen loolu du mënta jàll. Ñu def seeni majorité bu leen neex, dem def ko, jàllale loi bi ne dañuy modifier tuuti, xëy seetal waa Pastef, bëgg a dugal ay ñeneen Sénégalais yoo xamante ne li taxaw ñuy xeex, dañu doon taxaw di défendre la République. Parce que ay bandi bu ñu demee di manifester, di toj ay Auchan, di toj ay station jàmbur, ñu état taxaw défendre loolu ba am ñu ci dee, ñu bëgg a jël tort bi yéen ko état, bëgg a setal ñi doon woo nit ñi pour ñu génn ci mbedd bi, yàq alalu askan bi, pour déstabiliser le pays. Kooku bu fekkee ne état bu fi nekkoon amoon na taxawaay bu mu taxawuloon, dinañ yàq lu bari. Kon loolu moo jur tey Ousmane Sonko ak nguur gi, régime bi fi ne, ñu ñëw au pouvoir ci fitna boobu ñu jaarale ba ñëw.
Bu fàtte ne révolution loolu def na ko.
Léegi fitna boobu yëpp.
Révolution moom day metti moom.
Non, da xam nga, maa ngi dégg ñu naan ko guide. Guide amul Sénégal, falaguñu nit mu nekk guide révolutionnaire. Boo demee Iran, ñooñu ñoo faloo noonu. Ak Mao bi muy jël Chine, ñooñu ñoo dem, ñooñu ñoo jotee pouvoir ci rey ay bakkan ba dem au pouvoir. Sénégal dañu voté suffrage universel, ñu fal Diomaye 54,28 % le 24 mars. Le 24 mars 2024. Loolu noonu, dëkk bu am démocratie mooy élire noonu njiitu réew. Ñun dañu am démocratie bu fort. Sénégalais bu peuple bu mat. Lu réew mi mën a jaxasoo, danañu am fulla ak fayda, xaar suuru élection ñu dem fal ki ñu bëgg a fal. Li ma bëgg a wax mooy waa Pastef, seen majorité bi ñu yoree Assemblée nationale, jafe-jafe yi sénégalais yi nekkee, waroon na leen a doy ñu jéem a xool ñoom nan la ñuy woote ay plénière, di jéem a def lan la ñu mën a sauver sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu nekkee. Transporteurs yaa ngi am 6 fan yoo xam ne oto dawul bay dugg 7 fan. Ñu waroon a taxaw jéem, parce que député mooy saytu doxalinu état, doxalinu gouvernement, député moo koy saytu. Action gouvernement bi, ñu waroon a xool lan la ñu war a def, économique bi daanu bi nërmeelu, ñu dem suñu ministre yi ak suñu président de la République ak ñi mu àndal jël fis économique gu réew mi, jàpp ko en otage, di lebi fu ne xaalis, xamuñu nan la ñu war a def pour tabax réew mi. Loolu dafa war a doy ñu nekk fi naan dañuy dugal ay dafe naan day dugal ay proposition de loi pour ñu modifier article 29 ak article. Loolu caaxaan laa ko jàppee.
Sénégal nag def leen a ñorul, seen bopp kese moo leen ñor. Waa Pastef, Sénégal ñorul leen. Ousmane Sonko sax bëggul Sénégal. Sénégal intéressé wu ko sax, parce que bu fekkee dañ la fal 2024 ba 2028, parce que loolu mooy bilan bi. 2029 année électorale la, kenn du ci defar bilan. Waaye 2024 ba 2028 muy 5 ans boo xam ne dañu waroon a concentré wu ci Sénégal yi, yaakaar bi ñu am, ndaw ñi, 75% population réew mi di ay xale. Ñii ñi am yàqu ak seen i papa, ñi yàqu ak seen i famille. Pour ñëw ànd ak nit koo xam ne dafa leen jaay projet boo xam ne dafa réer ci géej gi Soumbédioune gi, ñu koy wër nii, mën a guñ koo gis.
Soumbédioune gi la projet bi réer.
Waaw, projet bi foofu la réer. Parce que Waaw, El Malick dafa waxoon ne projet livre bi, phrase bu ne, phrase bu nekk buñ ko liiree mën nañu tabax réew mi.
Soumbédioune soriwul, yow na wër.
Livre boobu nag moo réer, ñu koy wër. Léegi livre bi mujjee na ci ñuy xuloo seen biir, ñii ñoo ànd ak Diomaye, ñii ñoo ànd ak Sonko. Loolu yëmu ci, léegi ñu ne Sonko jël na benn doomu réew mi, muy Mame Mbaye Niang, mu juddoo ci dëkk bi, mu diffamé ko. Waxal ko ne ko da nga jël, da nga am détournement bu ñu la tuumaal ak xaalis bu ñu la tuumaal ba mu toll ci 29 milliards. Mame Mbaye Niang wax ko ne ko indil preuve. Soo indi ay preuve, ma démissionné ci gouvernement bi. Mame Mbaye Niang, li mu waxoon Sénégalais yi ba tey jógu ci. Mame Mbaye Niang dafa waxoon ne président Ousmane Sonko moo ma tuumaal ne man dama détourné 29 milliards Prodac. Su fekkee ne indi na preuve bu wane ne man dama détourné 29 milliards, dinaa démissionné ci poste ministériel bi ma nekk. Ñu yóbbu la, nga ne damaa jaawale corps de contrôle yi, ICF ak IGE laa jaawale. Ñu Mame Mbaye Niang ne la baal naa la bi nga juum, bi nga wax ne moo ko def, indil preuve yooyu. Indi woo ko, nga dem procès, ñu daan la. Nga def recours. Tribunal yi ñu am yëpp, grande instance, hors classe yëpp, ñu daan la. Nga dem cour sup cour, ñu daan la. Nga dem rabat d'arrêt, ñu daan la définitif. Yow nga ne da nga bëgg a fooy sartu réew mi, ndég yaa moom majorité assemblée rek, da ngay jël say député rek dem loo leen assemblée ne leen nañu modifier loi yi. Xanaa Sénégal amul ay sart yu ba loi yoo xamante ne dafa bu ñu defee li ñu bëgg a def, bu ñu demee cour suprême, député am na yeneen majorité député yu fa nekk ànduñu ak ñoom. Ñu def recours, parce que loi interprétative bi ñu ko defee, dañ koo jàllale unanimité. Bi ñu bu jàllee, ñu Aïssata Tall Sall ak groupe parlementaire am dañu def pétition, def recours, dem yóbbu ko cour suprême.
Conseil constitutionnel.
Conseil constitutionnel mu annulé ko. Loolu mooy loi, loolu mooy démocratie. Jàpp naa ne lii ñoom moom majorité bi assemblée. Bu leen neexee daje fa di théâtre, bu leen neexee daje fa wax lu leen neex, parce que 15e législature bi nag mooy législature bi gën a yées.
Bii nii.
Bii ci Sénégal ba mu sosoo ba tey, parce que député yoo xamante ne ay garab lañ doon jaay. Député garabu garabu nekk ci assemblée bi di wax lu leen neex, xamuñu lan mooy jëmale sax Sénégal kanam. Amul benn loi bu ñu mës a indi pro défendre ko lu dul diw laa bëgg rek. Ousmane Sonko lu mu indi assemblée baax na, Ousmane Sonko lu mu def baax na. Nit du am jikko di jël jikko yu mu amul di ko jox nit.
Ah, yéeme na de.
Parce que man damay juum. Damay def ay erreur. Ni dégg nga, man sama wayjur, jikko yu def ci man, gisuma ku mën a def jikko yu gën yooyu ci man. Léegi jikko yooyu yëpp sama wayjur yi, effort bi ñu def ba def ko ci man, man am na ay erreur yu may def. Du ma erreur. Léegi ñoom ñu bëgg jël Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko du juum, ne moom dafa parfait lu mu def. Nit boo demee ba koy sédd jikko yu nekk ci yow, ab saytaane nga wala ab naafeq. Parce que loolu du yëfu nit ku baax.
Waaw, d'accord, léegi.
Waaw, loolu noonu moo tax ma ne lii ñuy def, bu leen neexee suba suba, xam nga jeudi lañ ko ay dafa dem déposé ci bureau El Malick Ndiaye. Bu leen neexee suba na Malick Ndiaye woote plénière extraordinaire, wala ñu tuddee ko hors nakam. Waaye bu ñu defee li ñu bëgg a def, Sénégal toujours dafay nekk di rester ci réew moo xam ne dañuy dox ci démocratie, dañuy dox ci loi, dañuy def ci texte ak ay règles, respecté nag. Bu ñu bëggee ñu respecté constitution bi, réew mi nañu respecté constitution bu Sénégal.
Jàpp nga ne dinañ ci am gain de cause, surtout ak révision bi ñu doon wax ci Cour suprême?
Xam nga lu tax man Mbaye Prodac dama ko seexal. Man Mbaye Prodac lu mu wax baax na. Ousmane Sonko moom moo tax ma ne la dara ñoru ko, bopp ma ko ñor. Moom daal fi mu toll nii ba léegi nii gëmut ne.
Boppam ñoru ko de, yor réew mi moo ko ñor.
Non.
Réew mi la bëgg a defar, moo tax
bu ko réew mi ñoroon, bu ko réew mi ñoroon, moment bi ñu nekk, jafe-jafe yi Sénégal yi di dund. Barki démb laa jógee Karang bi, yaakaar naa tëggoon nañu émission boo xam ne maa ngi waroon na am ci biir semaine bi. Ma demoon Karang, frontière Gambie Sénégal. Def naa fa 5 fan. Jaar Foundiougne, Passy, ñëwaat Fatick. Dama ne Sénégal yi ñu ngi am ñoo xam ne soo demee ci seen kër yi, ñu ngi fa takk seen i gerte, jënd poudre poudre ko, parce que mënuñu jaay gerte gi. Ci nguur boo xamante ne wax na lépp lu mu am ci dige ak ay promesse, ñu jox ko levier yépp, parce que boo yoree état, yor nga levier yépp, mënuñu doxal. Loolu noonu, gàcce boobu dal leen, gàcce bi ñu teg Sénégalais yi, surtout ndaw ñi àndoon ak ñoom.
Bu ñu fekkee réew mu yàqu nag, bu ñu fekkee réew mu yàqu nag, lu nekk.
Réew moo xamante ne yaa ngi ko fekk sous-sol. Nga fekk ñu déglu rek, réew moo xam ne da nga ko fekk sous-sol. Nga fekk réew moomu di fay ay salaire, di recruter ay jeunes. FERA 26 000 jeunes la président Macky Sall mu ngi leen doon fay. Nga dem service civique national, plus de 1000 jeunes. Président Macky Sall mu ngi leen doon fay ay salaire ci réew mu nekk sous-sol. Ñoom bu ñu ñëwee, ñoo ñu fayeeku ñu salaire. Nga jël projet yu gën a mag Ci àdduna bi, ci Afrique, mënoo gis projet bu gën a mag TER, BRT, autoroute Ila Touba, autoroute Kaolack, autoroute Ila Saint-Louis. Ci réew mu nekk sous-sol, nga fekk état bi defar ko à 80 %. Kon tey bu fekkee ne noonu la ñu nekkee réew mu nekk sous-sol, président Macky Sall moom génn leen au domaine. Ñoom ñu wax loolu Sénégalais yi, dañu jaay procès Sénégalais yi ne Macky Sall yàq na dëkk bi. Xam nga ñoom noonu la ñu ñëwee au pouvoir, waaye ñoom dañoo ñëw fekk Macky yàq dëkk bi, ñoom ñu tas ko, pièce ko. Ñoom dañoo pièce détachée dëkk bi. Foo laal fi mu toll nii ci réew mi dafay metti, ndaw ñi amuñu xëy, économique bi nërmelu na. Ñu ngi dem xas FMI, xas Banque mondiale, kar ko fu ne ci àdduna bi. Dem nañ Washington, France, fu ne ñu daje fa ak FMI, joxu leen xaalis. Ñu ñëw nag di demee ay Abu Dhabi di fa lebi xaalis ci banque privée yi. De te saa yu ñu dégradé sa réew ci économie, nga dem lebi xaalis, de taux de remboursement bi dafay élevé wu. Ñëpp xam nañ loolu. Moo tax ñun ñu am benn ité rek, ñun nouvelle responsabilité, benn ité rek lañ am. Ñu bu ñu amee sens nag fi réew mi toll nii, ñu am ko mel ni président Amadou Ba, ci xam-xam bi mu am, ci expérience étatique bi mu am, ci relation internationale yi mu am. Moo tax Sénégal dañu xam fi mu toll nii Amadou Ba rek moo ko mën a génnee ci guute yi mu nekk. Moo tax ñun, non, dama ne loolu moo tax ma ne Sénégal yëpp laay tàllal loxo, ñu xam ne président Amadou Ba moom 2029 moom mooy candidat bi nga xam ne moom kese moo mën a génnee Sénégal ci ñu nekk, soxna Adja. Non, loolu Sénégal yu bëri ànd nañ ceeg man. Lu xam ne prophète amu ko. Du waxuñu ne Sénégalais yëpp ànd nañu ak Amadou Ba, waaye jàpp nañ ne fi mu toll nii lu ëpp ci Sénégalais yi ñu ngi bàyyi xel Amadou Ba, estimé nañ ko ci qualité yu nekk ci moom ak qualité homme d'état yi nekk ci moom. Sénégalais yi xam nañu ko. Li may wax nii factuel la.
Le futur
parce que def naa tournée ak moom. Rencontré naa Sénégalais yi. Gis naa cofeel gi ñuy wane ci moom. Gis naa itam fi ñu ko teg ba ci xalif généraux yi nga xam
ñi fi def tournée bari na de. Ñi fi def tournée ak ñoo bari.
Ñoo yilif réew mi, waaye xam nga.
Te buñ demee élection duñ seen waa koñ duñ leen votel.
Olof da day wax Bokk ak safin kenn du yàkkal kenn.
Ah.
Waaw.
Kon baax na.
Déjà
nañ ci ñëwaat incha Allah. Merci beaucoup Abdoulaye, jërëjëf. Alors Ousmane, li ñuy waxtaane bokk na ci mbirum assemblée ak la candidature de Ousmane Sonko. Ñëwaat nañ ko teg ko ci kaw table bi vu que ni.